Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme yu 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal seen série bi di Choix. Tey mu yemook épisode 7 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis ni diggante Dugar ak jabaram mel na ni rek am na lu ci nekk loo xam ni waxuñu ko, parce que ki nga xam ni moo di jabaru Dugar moom, li mu jaay rek mooy fa jëkkëram nekk rek fa la war a nekk. Loolu nag mooy dëgg, ndax yaakaar naa jigéen moom bu ñu xasee ba may la borom kër, jëkkër nekk rek fa nga war a nekk. Boo fa nekkul itam, loolu mooy doon li nga xam ni moom ngay bëgg ci sa xol, ndax ki nga bëgganteel ba ñu may la ko, li ci dàq rek mooy ngeen di nekk ensemble. Waaye Dugar mel na ni moom loolu daf ci am problème, ndax bu sañoon fa mu teg jabaram rek fa lay toog. Mu mel ni kon ñoom ñaar seen problème du neex a lijjanti. Ñu jàll ci beneen séquence. Sangomar nag moom mujjee naa avoué ay sentiment wam ki nga xam ni moo di Dolli nekkoon rek jànkaam. Waaye nag ki nga xam ni moo di Metsop dégg seen waxtaan, loolu nag merloo ko bu baax a baax a baax, ndax jàpp na ni Sangomar fu mu teg bëtam rek moom da koy jaay doole, jaay ko alal, bëgg a dem foofu noonu daal di koy foqarti ci ay loxoom. Waaye nag sax ki nga xam ni moo di Dolli moom nanguwul daal di sëy ak Sangomar, muy loo xam ni lu bett Sangomar la, ndax jàppoon na ni jigéen bu mu bëgg rek war na koo mën a am. Ñu jàll ci Bali. Bali moom it nag nangu na rek daal di marié wu ak Saint-Louis gannaaw bi mu ci waxtaanee ak doomam ba pare. Loolu nag nekk loo xam ne lu neex Saint-Louis la, ndax moom bëgg-bëggam rek jamono ji mooy daal di jël soxna ki nga xam ni moo di Bali. Te it nag dig na ko rek ni dina ko yor comme ni nga xam ne noonu la ko jëkkëram yoree woon wala nu ko raw. Mu mel ni kon ki nga xam ni moo di Bali nar na rek am chance, ndax Saint-Louis moom depuis série bi commencé ba tey gisuñu ci moom benn problème, gisuñu ci moom tam muy toroxal jigéen wala nag di def jigéen naka su dul noonu. Ndax bu ñu fàttalikoo soxna bi mu amoon toppatoowu ko woon, waaye terewul rek mu doon muñ di nekk ak moom. Jàll ci beneen séquence. Makura nag moom li mu bëgg mooy rek daal di nekk ak Mama Kili moom dong, daal di koy jege lépp nag lu Mama Kili di dugg wala di génn moom moo ko koy lijjantil, maanaam daal nekk bras droit wam. Ba tax nag muy fiire ñeneen ñi, bëggul kenn nag daal di jege ki nga xam ni moo di Mama Kili. Moom daal li mu jàpp rek ni moom moo war a jege Mama Kili, moo ko war a defal léppam. Waaye ki nga xam ni moo di Ali war na ko rek ni ragalu ko benn yoon. Mu mel ni nag politique loolu moom bëri na ci, ndax ku si nekk rek da ngay xëcc ci sa bopp, bëgg leader bi daal di lay jox bopp yow dongu pour say intérêt personnel. Ñu jàll ci beneen séquence. Dugar nag moom lu ñu naan alkaati du bàyyi dóor, fexe na rek ba réussir ba daal di gis ki nga xam ni moo di doomu Sangomar bi, ba noppi nag daal di jaxase xelam, ndax xamal na ko rek ni ki nga yaakaar ni mooy sa yaay du sa yaay, te it nag sa papa gaañuwul. Loolu nag yaakaar naa nit bu dem ba dund ba am âge bi doomu Sangomar bi am, nga ñëw naan ko ki nga jàpp ni mooy sa yaay du sa yaay, loolu faaw mu perturbé ko. Ba tax nag ki nga xam ni moo di Kevin, affaire bi perturbé na ko trop, ndax loolu kenn mësu ko wax, te it nag nekkul loo xam ne lu mos a xalaat la. Jàll ci beneen séquence. Sangomar nag, comme li ñu waxoon sànq rek, moom jàpp na ni xaalisam war na tax rek lépp lu mu bëgg ci àdduna mu am ko, rawatina nag bu soxlaa jigéen, ndax jàpp na ni rek alal bi mu am, daraja bi mu am, te it nag jàpp na ni góor bu baax la, ba tax jigéen bu mu bëgg rek waru ci am benn inconvénient, dafa war a nangu. Waaye ki nga xam ni moo di Dolli war na ko ni moom bokkul ak yeneen xale yu jigéen yi, ndax moom alal fëggul bëtam, maanaam rek du bëgg nit ndax alal. Buy sëy ak nit day sëy ak moom parce que da koo bëgg, waaye du sëy ak moom ndax alal. Mu mel ni nag Sangomar moom defoom rek mooy loolu, parce que saa su ne rek day vanté wu, di wane fi mu toll, di wane darajaam, di wane alalam. Waaye nag heureusement ba ñu mel ni Dolli ñoo ngi fi ngir won góor yu mel ni Sangomar que ni nag du jigéen ñëpp ñoom ñooy sëy ndax intérêt. Ñu jàll ci benn. Benn nag moom mooy journaliste boo xam ni ba tey moo ngi déterminé wu def liggéeyam, ba tax nag audio yi nga xam ni am na ko ci Mama Kili mu bëgg koo publier. Ki nga xam ni mooy directeur am nag moom gis nañu ni dafa ragal ñoom Baron ak ñoom Madiaga, ba tax nag nangu na benn daal di publier information yi, waaye nag moom bu mu ci feeñ. Mu mel ni kon benn moom mi ngi fàttali saa su ne rek liggéeyu journaliste, ndax yaakaar naa boo defee sa investigation ba pare leen rek ngay bëgg, te mooy rek daal di publier li nga xam ni moom nga am ngir rek askan wi itam daal di si jariñu. Ñu jàll ci Kevin di doomu Sangomar bi. Moom nag li ko Dugar wax perturbé na ko, ba tax mu ñëw di ci laaj yaayam. Yaayam nag xamal na ko ni loolu dara amu ci, maanaam rek weddina mbir mi. Mu mel ni kon dëgg moo njëkk te it dëgg moo mujj, te fen lu mu defar tey rek bu ëllëgee mën na koo yàq. Kon yaayam yaakaar naa li doon yoon mooy rek mu daal di wax dëgg bi depuis léegi, que ni nag muy xaar ba ci kanam, parce que lu mu gën a yàgg rek ki nga xam ni moo di Kevin bis bu xamee dëgg bi muy gën a métti ci seen diggante ñoom ñaar. Ñu jeexal ak séquence bu mujj bi. Sangomar nag lu ñu naan ku amul kilifa jinn di sa kilifa.
Moom nekk na koo xam ni ku dëgër bopp la. Lépp lu ñu ko wax rek moom du ko nangu, du ko respecté. Ba tax na tey jii ba mu duggee ci otoom daal dina rek perte contrôle, ba tax na mu daal di accidenté. Te nag bu ñu fàttalikoo, sëriñ bi waxoon na ko ni bu mu dugg oto ci fan yi, ndax loolu rek moo ko mun a gàllankoor. Mu mel ni kon foofu li ñu fay jàngalee rek mooy nit waru doyloo xelam, waru doyloo rek boppam, ndax foo koo gis rek dafa am ay kilifa. Te nag Yàlla may na nit ku nekk lu mayul moroomam. Kon bu keneen ñëwee daal di gis ci yow loo xam ni sa intérêt la, yaakaar naa da nga ko war a topp. Waaye Sangomar defoom rek mooy dafa doyloo boppam ba mu ëpp. Mbokk internet di ñu topp leen rek ba xam fu waneen di mujjee ki gëtëm. Waaye laata boobu, woye leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte ba ci cloche de notification bi pour ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.